Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Nuyu di la balu àq, di la bal àq, yaag sa mbokk mi nga àndal muy am Info 7 bii nga xam ne yéene ànd toujours bisu it bu ne. Barki démb rek di guddik aljuma di Laylatul Xadr, ñu àndoon ko nii, ñu ñëwaat fii ci jumaa a Seex Saalih Mbàkke mi nga xam ne mooy jantul Maxwa, ñu fiy jullee bis bu set aljuma. Sëñ imaam sëñ Abibu Jóob di nu jiite, doomi Cheikh Mouhamadou Cheikh Salih Mbacke di Cheikh Mouhamadul Mourtada dëkk fi di nu jiite bisi it yëpp. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ci ni mu tëje ni laa njëkke, mooy Yàlla nangu sunu koor te nangu sunuy jëf te jéggal nu sunuy rëcc-rëcc. Ginnaaw bu loolu jàllee, ma lay nuyu yow it sëñ Fàllu, ndax mboolem liggéey bu ñuy def rek ci wàllu diini, yow laa ci taamu ñu koy ànd yaag sa mbokkum Info 7 mi. May balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Tey du ma génn waxi sëñ bi, xanaa di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbacke, di xalifa Cheikh Mouhamadou Fati Xari Mbacke, ak sëriñ Bachiru Mbacke, di ñaanal suñu ñaari mag yu génn àdduna, muy soxna Maam Faati ak soxna Njóoba, ak suñ beneen jarbaat boo xamante ni nii soxna Aji Mbacke la tudd, Aji Mbeen Mbacke, doon suñu doom joo xamante ni fële ca guy mbind la doon sëy. Ñoom ñëpp Yàlla moom leen. Kon sëñ Fallou, sëñ bi dafa wax ci loo xamante ni daanaka biig rek am na takk gu ma demoon, daanaka mooy sama waxtaan, mooy ni ñu toppee daal suñu bakkan ba yàqu, ba nungootu ñoo dégg sax lu ñu naqari. Te àdduna ay fitna rek nekk fi ak i coona, waaye comme li sëñ bi wax rek, ku ci bëgg a dund fokk ngay muñ ay naqar, ndax Yàlla danoo bind ci muñ ak i naqar, waaye bind nu ci lu nu neex rek. Mu fàttali lu am solo, te bakkan boo ko toppee, an nafsul awaama boobu mu wax, muy boo ko toppee day mujj sànk la, dugal la, yóbbu la ci li nga xamante ni nii maanaam mooy lu la neexut. Te bu boobaa moom neexu la, waaye moom li ko neex rek lay ne, waaye bakkan nag li koy neex du doon yow la lay neex, mën na laa dem ba yóbbu la jahannama, maa subhaanallah. Kon nañuy dox ci al imaanu wal islaamu wal ihsaan, ngëm Yàlla, di jullit tey rafetal, ndax àdduna dara dafee nekkut te dafa jeex, te fitna yi bari na, coow yi bari na, xëccoo yi bari na, ca leen dong ko waral muy daraja. Daraja nag daam ju nëbbu ak ju nëbbuwut. Suñ borom ne wala laaxir akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Daraja yi ñuy xëccoo ci àdduna bi amut solo, lu ñuy fàtte dongu la. Koo fi mën a ne, koo mën a doon ak loo am daraja, wa qadimnaa ilaa maa amiluu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Buñ la coowee, luñ la coow coow, balaa yàgg léegi ñu fàtte la. Te doomu aadama yi léegi jëru ñoo topp de, ndax danoo gaaw a fàtte, danoo gaaw a fàtte lool. Ñun nag Yàlla na nu Yàlla xiir ci bu ñuy fàtte jëf ju baax ak suñu borom. Tey sant mboolem jullit ñëpp, Yàlla bokk jël suñu koor gi nungu ko. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeelal nawet bi ñu jëm. Ñu war ñu jub, ñuy fàttali nguur gi it wàllu inondation bi, ndax nawet bi 3 weer a ci des, te inondation bi canal yi fi nekk dafa yàqu. Maa ngi dégg keroog ci Abdoul Kader Konaté, muy chef de étude projet bu ONAS, tama xam ko lool, muy sama wëllëre, mu ne canal bu bees bii ñuy def muy jógee Daaru Rahman jëm Lumbul, Bu bees lay doon boo xam dana mën a évacuer ndox mi, waaye da koy récupérer waale. Kon nag loolu lu ñu jëm la, ñun ñaar rek lañ jëm, muy nawet bi ak màggalu Tuubaa gi. Te ñun ci par occasion rek la ñuy faral di wax. Di la sant it sëñ Fallou lu bari. Maa ngi àndoon ak sëñ Fallou Xulle mi, sëñ Saliou Xulle ak sëñ Moodu mii may dawalal, ak sëñ Moodu Faati Xari mi nga xam ne ñoo ànd di fi julli si àjjuma ju ne, ak sëñ Mouhamadou Fadilu Mbàkke ak suñu jëwriñ sëñ Bañi Njaay. Di la sant lool nag ci mboolem li ñuy ànd lépp. Yal na Yàlla barkeelal sa liggéey te sàmm la te ak sa mbokkum Info 7 mi. Di sant waa jumaa ji muy sëñ Maane ak sëñ Mañang te di leen balu àq, ndax ñun fii la ñu dëkk. Nit nag fu mu dëkk dañ koy àtte ca dëkkukaay ba, ndax àqi dëkkandoo it dafa am. Di sant waa kër sëñ Mouhamadou Fati Xari Mbàkke yëpp, di ñaan yàlla na fi Seex Mouhamadou Fadilu Mbàkke suñu sëriñ yàgg te ma dippee ko kii ci barke sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan yàlla na Yàlla nangu suñu koor, baal nu suñu yàq te xiir nu ci jëf ju rafet. Sëñ Fàllu wax ju ne day am seede ba ma sayyidinaa ilaa bi maalim naa kii bi sama sëñ Modou Fati Xari mii nekkee kër sëñ Saliou Mbàkke, moom sëñ Modou Fati Xari yore lépp luy diini ja di imaam ja, moom sëñ bi sëñ kan mii di nijaay ci sëñ As-Saaliha Mbàkke, moom sëñ Modou Fati Xari moom mii dama defal lu rëy, ndax bokk na ci ñi topp kaamilub sëñ Modou ak bi muy beqi ñu ko doon toppal. Yàlla dogal ñu boolewaat nu jumaa ji tamit mu bokk ci ñu yore organisation bi ak kaamilub Seex Saalih Mbàkke bi ñu fiy jàng gannaaw bu nu julli àjjuma ba pare. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu suñu mbokki taalibe yi, rijaalan wa nisaan, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kàddu yi nag jërte guddal, maa xàlla wa dalla. Li ci am solo rek muy na doon kàddu yoo xam ne yu am solo la. Ñu ngi siyaare Sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu àgg. Sunu borom defal Serigne Cheikhum Serigne Saliou lépp lu mu bëgg a defal Serigne Saliou mu àgg. Ñuy ñaan Serigne Mourtala mi nga xam ne moo fa nekk di taxaw liggéeyu Serigne Saliou bi, lépp lu mu bëgg a defal Serigne Saliou, Serigne Saliou sunu borom àggaleel kooko ci jàmm. Man nag samay wax fi muy jëm mooy ci liggéeyu jumaa ji. Liggéeyu jumaa ji nag moom li ma ci jot a fekkee danaa ko leeral incha allah. Liñ ci jot a fekkee mooy Serigne Saliou ci jëmmi boppam moo moom jumaa ji. Serigne Saliou moom moom kër gi wuuf jumaa ji. Serigne Saliou moom moom penku jumaa ji. Serigne Saliou moo joxe ndigal ci jumaa ji ñu liggéeyal ko jumaa ji. Jumaa ji itam ki ko liggéey mooy seex bi moo ko liggéey, moom la ko santoon mu liggéey ko. Serigne Saliou daf ko waxoon ni ko na nga ma seetal maanaam ay jumaa yoo xam ne yu méngoog jamono lañ. Léegi nag ñu seetal ko ñaari jumaa, indil ko ñaari plan yi. Serigne Saliou nag nekkoon ko xam ni ko am yar te am teggin te am sutura. Biñ ko wanee ñaari plan yi ni ko sëñ bi dañoo bëggoon nga seet ñaari plan yi bu la ci gënal, sëriñ bi def leen a ree ni salaahu ñaar yëpp ma ci gënal. Nga xam ne benn bi mu nga naroon a nekk ndulo, su fekkonte ni bii àggoon na benn, astaghfirullah, benn bi mu nga naroon waroon a nekk ngaabu, su fekkonte ni bii àggoon na ba boobu lañ ciy teg. Jumaa ji nag Yàlla def ci xarbaax yu doy kimaan. Xarbaax yi li nga xay mën naa ko cee nettali mooy taalibe yi kese ñoo ko liggéey, maanaa benn machine munu ci woon a liggéey. Machine bu ñu indi pour mu war a bokk ci liggéey bi rek, machine boobu day paan. Nga xam ni taalibe yi ñoo ko gas fondation bi ba def ko ba àggale ko ni mu àggale ba ñu tijji ko, lépp loxoy taalibe yi lay doon. Xuba bu mag bi ngeen di gis ñu ngi ko kuule ci 24 heures, 7 heures ci suba lañ tàmbali ba 7 heures delsi ci ëllëg sa, amul lekk, amul naani, amul génn, amul dem fenn. Ci la ñu liggéey, 24 heures la ñu liggéey xuba boobu. Machine yi ñu fi doo jotoon a indi ngir ñu liggéey, machine yëpp dañoo paan. Sunu borom it defal nu ci ndimbal, ndax seex bi dégg naa daa waxoo, daa mas a wax sëñ Saliou ni ko bu ma booleeg taalibe yuy dee, nag ma booleeg taalibe yuy dund te boole ma ak taalibe yuy liggéey. Waaye jumaa ji liggéey nañ ko mu àgg, kenn gaañu wu fi, kenn daanu wu fi, kenn faatu wu fi. Ma tey ay loxo kese lañ ko liggéeyee ba mu àgg nii. Loolu di njàmbaar goo xam ne sëñ Saliou moo ko jëmbat ci seex bi, seex bi liggéeyal ko ko ni. Kon ñoo ngi jotal sunum nuyoo ci jullit yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu Mboolem kuy dégg sama kàddu te di la ziyaare te di la ñaanal koor gi ñu génn, Yàlla bu mu doon suñ mujjantalu koor. Mboolem lu ci nit woor te ñaan ko, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay Seydina Muhammad. Li ma ciy jiital rek mooy weer wi ñu génn day weer woo xam ne mën naa ni Yonent bi da daan wax ne bisub aljuma mooy sangub bis yi, waaye da daan wax ni weeru koor mooy sangub weer yi. Ndax Yonent bi mas naa wax saxaaba yi ne leen guddi gi njëkk ci weeru koor ci la sama borom du ubbi bunti asamaan yi, du ko tëjaat ba ca guddi ga mujj ca weeru koor. Kon nga xam ne weer wi ñu génn doon na weer woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënta wax nu mu toll. Maa ngi ñaan lu ci waay woor, Yàlla na ko Yàlla nangu te nangu ñaan yi. Ñi tawat ñëpp, saa borom saafara leen. Ñi nekk ci ay jafe-jafe ñëpp, saa borom tawfeexal leen bañ dellu ca seen sago. Bu ma dikkee ci li sëriñ bi wax ci bakkan, day dikkaat rek sëñ Fàllu ci suñu taxawaay bee weesu, ndax maa ngi la doon wax baat bu ñu naan nashadu, di wax ne ko jàng isaa jaakal munaafiquuna xaaloo nashadu. Nashadu googu nag day benn baat te ëmb lu bari. Bi ci jiitu di nuun gi day doon nafsu, muy bakkan. Siin gi day doon seytaane. Xëyin gi day doon xëwaa, di bànneex. Del gi day doon dunyaa, di àdduna. Bakkan nag ak bànneex ak dunyaa ak àdduna, loolu lépp rek bu ñu àndee day dellusiwaat ci biir bakkan. Amul lu la sa bakkan di jox ci bànneex ci meññinte fi àdduna yi nga topp ko mu jëmale fu baax. Kon maa ngi soññaat mbooloo mi ci dimbalante, ci yërëmante, ci sàmm, surtout ci sàmmante sun der yi. Nañ sàmmante sun der yi. Maa ngi dégg waaju naan ku la bañ te xamula bu mu la jaaxal, ndax ku la xama fa jaar yàq la. Loolu yi nag nañ ci defaat ab taxawaay, seetlu te xam ne képp ku yàq nit sa bopp nga yàq. Noonu rafetal sunu der yi, rafetal suñu jikko yi, te yéenante jàmm te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Ndax ñun kat fi nu bokk lu ñaaw xaju fi, fii lu ñaaw sax xamu ko. Yoonu murit gii ñu ne ak mboolem fu nit nekk rek ci tarix yëpp, waaye nanu góorgóorlu ci sàmmante sunu deri bopp yi, suturaalante, di yërëmante tey dimbalante. Ku tane nit na nga ko dimbali te Yàlla rek tax, te bul ko def ngir puukarewu, bul ko def ngir gis leen mi, bul ko gis ngir lenn, na nga ko def te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko ci wax, du ma téye seen temps. Maa ngi nag sant site bii di Info 7, di ko bàyyiloo nit ñi xel, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu ma ñor la nag moo Canal Actu mi, ndax li tax mu ñor ma mooy yenn ci xeetu débat yu am solo yi nga xam ne du am dara loo xamante ni lu laxasu la, yu tege ci yoon jub. Saa bu ma ko bëggee xool rek, Info 7 laa dem wala Canal Actu. Ñooñu nag maa ngi koy bàyyiloo xel mbooloo mépp, nañ ko bàyyi xel. Jaa ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.